Ci ceetlu nag Ndakaaru ak Jurbel la ci ëppale. RFM am na as lëf ci xibaar ñeel boobu projet jëmm ji daan ci ànd ak Makumba Bey. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllu tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak section recherche bu Saly Portudal teg na loxo ku nu jàpp ne mooy complice bi gën a fës ko doon yóbbuwaate, rawatina gaal ga boo woon Mbuur 13 août 2024 ba teer si Ndakaaru, ñu fekk ca 30 ci néew. Moom teg nañ ko loxo, moom moomu ñu njortal ak complicité diggam ak sëñ Seck nay ma xelu. Réero diggante commerçant yu marché central Mbàkke ak mairie ba, li ko waral di yëkkati gu leen yëkkati ngir tabaxum ab centre commercial. Sport gi, Malal Junior Diagne la ñu ci àndal ci ànd gi ak soxna Kumba Sandiane Faye, yéene kaay ak Mouhamed Ndiaye, Abdoulaye Diop na ci technique bi, digital gi ak Maysa Mbaye. Ñu tàmbalee wàllu yoon ak brigade recherche Saly Portudal bi teg loxo ci xibaar complice principal bu nu njortal kii di ko daa yóbbuwaate ñeel gaal gi ba woon Mbuur 13 ci weeru août ba teer si Ndakaaru, ñu fekk ko ki néew. Moom moomee di complice ñu njort daal dinañ ko kon teg loxo, waaye nag ndem si ki nga xamante ni mooy njaag ci mbir mi yëpp di sëñ Seck bu ñu daa wooyee naay, moom ci xibaar dafa daw ba mu yëgee ni gaal ga yeggul, maanaam mujj na teer si Ndakaaru. Léegi moom amatuñu benn tegtal ci moom, waaye yoon a gi ci wër gi. Xibaar yi bokk na ci sénégalais yi nekk ca Maroc, ca Marrakech. Ñoom nag ñenn ci ñoom ñoo am ay jafe-jafe yu miti, mu mel ni kon ñi ci amul kayit ak yeneen la waa takk deri Maroc yi amal ay ramas ak yeneen ak cetal mbedd ya, ndax dañuy waajal ñu ne jongante yu mag ci wàllu sport FIFA di ko fa waajal. Bokk na ci Coupe d'Afrique ñu dëgmal ak yeneen ni ndaje ci sport àddina war ko seq foofu ci royaume chérifien, moo waral seen opération yooyu ñu jógtee. Waaye sénégalais yi moom nanuy doxale ak ñoom dara rafetu ca ak sànni ay kilomètres kilomètres ak yeneen wala dugal ci kan loolee di nekkinu mitti. Bu nu sañoon daal kilifa yu Sénégal taxawu leen. Dañu ci ànd ci seedeek suñu naatango bu nekk foofu ci Maroc, El Hadji Guèye lay wuyoo, ñu teewlu ko Makumba Bey.
Sénégalais yi nekk Marrakech, ñu ci bëri ñu ngi leen di jàpp actuellement, di leen déplacer, di leen soril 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 centre ville. Policiers yi ñi ngi ñëw, bu ñu ñëwee genre place yu mel ni Jamal Fna, bu ñu fekkee ñi nga xam dañ fay jaay, nekk ay marchand ambulant, maanaam di jaay di fortaatu nii, dañ leen di jàpp ak ñi nga xamante ni yoruñu këyit, parce que Maroc boo fi nekkee dafa am carte de séjour, boo ko amut da ngay nekk en situation irrégulière. Pourtant nag ñi fi nekk ñi ci ëpp amuñu carte de séjour, mais ñi nga xam tam yor nañ seen liggéey, toog nekk seen endroit liggéey ñibbi, souvent ñooñu du ñu am ay problème. Waaye ñi nga xam tam dañuy nekk ci yenn zone yi nga xam dafay bëri ay nit, espace public yi nga xam ne dañ fay nekk di jaay wala di daan seen doole, yenn saa yi policiers yi bu ñuy jàpp dañ la ciy boole jàpp la. Léegi nag dañ leen di soril ville bi, yóbbu leen 600 kilomètres ville bi, te loolu lu metti la aussi. Xibaar yi ñu jot a am nag mooy dafa am waa FIFA yoo xam dañoo war a ñëw ci dëkk bi, xam naa commencé def inspection yi, maanaam di saytu dëkk bi fan lay toll ci préparation yi waajal coupe du monde bi nga xamante ni Maroc da koy waaj a organiser 2030. Maroc aussi day organiser coupe d'Afrique incha allah 2025 bi. Donc da sénégalais yi war nañ xam ne que événement yooyu noonu, dëkk bu koy organiser dina am xar kanam bu mu bëgg a won ñi fiy ñëw. Donc yu bëri da koy jël en compte, defar dëkkam, defar ay espace am, defar fi nit ñi mën a taxaw, defar fi touristes yi mën a ñëw pour jaay dëkkam, wane xar kanam bu baax. Loolu tam il faut sénégalais def ko seen bopp yi. Xibaar bi ñu amaat mooy suba yenn ci autorités consulaires sénégalaises yi war nañ déplacé wu Marrakech, ñëw waxtaan ak marocains yi pour que jàpp bi ñu bàyyi ko ak éloignement bi ñu bàyyi ko. Loolu nag li muy am fii bëri na. Sénégal bu ko bëggee lijjanti, du ay autorités consulaires la ñuy woo. Il faut que autorités yu gën a kawe ñooñu ñëw fi, toog ak ñoom, xool situation bi, jàngat ko bu baax a baax a baax, trouver solution.
Mu ngoog démb ak léegi wala barki démb, xibaar baa ngi noonu. Kilifa yi Sénégal du ñàkk xëy na dugg na ci seen i nopp. Ay doomu Sénégal nga Maroc nekk fa nekk nu métti ci ak jëleeg toxalee. Am nañu ko it amuñu ko. Li nga xamante ni mooy li war mooy taxawu leen ba ñu wàccoo ak seen ak yelleef ci it ci taxawu gi bu laajee ñibbi seeg yeneen ak dellu si, waaye lépp gën fañ leen di sànni ci frontière rek ak ay camp. Ñu wéy ci xibaar ak RFM, dem ba Mbàkke. Commerçant marché central ba réeru am na seen digg ak mairie ba. Li ko waral di dañoo yëkkati ñenn ci ñoom ngir tabax fa ab centre commercial. Yëkkati gi nga xamante ni moo gën a fudduloo xol ya nag mooy toj gi ñu tos ak pàcc ci toilette yi fa. Ñii di commerçant yi nag merce ba futt ne fa suñu yéene di dem 2 fan sax fay daanaka benn juuti. Mbàkke, Pape Balla Gueye.
Mer ba futt la jaaykat yi nekk ci marché central bu Mbàkke def jamono ji gannaaw jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci tabax centre commercial bi ci diwaanu marché bi. Ay déguerpissement yu nekk boole toilette bi nga xamante ne moo fa ne, fosse septique ba ñu daal di koy toj. Loolee naqari jaaykat yi nga xam ne ñu ngi ci Marché bi, délégué bi di Mamadou Diop Dia ci yëkkati kàddu tey ñaawlu lu ni mel.
Toilette yi nga xamante ni marché bi daf ko fee amoon, mu doon 10 box yoo xam ne ONAS moo ko fi liggéeyoon. Départ ba lan toj juróom benn yi, ñoom waa maire bi ak ñi ñu àndal ak waa marché bi ñu tënkoon ne dañ fiy bàyyi ñeent yi fi des pour waa marché bi di ci dem. Bi ñu demee ba ci biir nag, tey jii ñëw nañ fekk nga ki nga xamante ni mooy chef de chantier bi jël bil bi yàq toilette yi complètement, ba nii may wax ak yow kenn mënu cee dem. Ndax toilette du ay bâtiment rek, dafa am ay fosse, mais fosse yi nga xamante ni moo fi nekk ak tuyau yi lépp toj nan ko. Te li ci gën a doy waar mooy keroog ci guddi barkaat dem ay 23 heures lañ commencé liggéey bi, nga xam maanaam daanaka dañ doon sàcc. Man maa fi ñëw en tant que délégué, wax li ma fi war a wax, dem. Ci 1 heure du matin jàpp 2 heures ci la ma la maire woo ne ma bu subaa dinañ trouver ay solution, muy démb ne ma dinaa la woo, mais ay nit woowaat ko am nañ ko informé, woowu ma waxut ak man. Parce que dama jàpp ne ab dëkk bu ñu fa nekkee di liggéey, moom mu doon maire, man ma doon responsable marché, su ñu amee problème li gën mooy ñu toog waxtaan. Mais maire lii mu def nii abandon de poste laa ko mën a tuddee.
Mu nekk jaaykatu ginaar moomee nag, Basirou Diop, di ñaawlu ñàkk waxtaan gi nga xamante ne nemmeeku na ko ci mbir mi.
Ñu fi ay 22 heures mel ni ay sàcc lañ di déplacer place yi, loolu du wàllu gor, du wàllu julit. Mais Gallo Ba na def attention, xam ne ñun duñuy dof te duñuy jaayil. Gallo Ba na bàyyi caaxaan font ba bàyyi font bu dee mënut na ba.
Lu leen di teg ay jafe-jafe ci seeni gis-gis, jaaykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci marché central bu Mbàkke nag, li ñuy xamle mooy ci diiru 2 fan yi fas yéene wu ñoo fay benn yoon juuti, te li ñu bëgg nag mooy maire bu Mbàkke daal leen di gën a jox gëdd. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Ñu teewlu tontu secrétaire général mairie bu Mbàkke bi waxaale nas wax lu jëm ci wàllu yoon ya wutali ci chantier bu daan ko far fott. Ñu déglu ko, Mouhamed Seck lay wuyoo, ñu teewlu ko Pape Balla.
Doon liggéey ànd yore machine bi moo laal fosse yi, mais gis ngeen ni toilette ba léegi jóge ko. Suñu choix mooy tant que pare wu ñu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci defar toilette yu bees yi nga xam ne ce sont des toilettes qui seront construites pour la durée des travaux, ba pare ñu dindi ko fa, du ñu laal toilette yooyu noonu. Ça, c'est une promesse que la mairie a faite, dina ko respecté. Beneen bi mooy li jëm ci wàllu sommation de déguerpissement. Effectivement, hier soir la doon def déguerpissement, ci guddi gi ma may leen ko ba tey, te ci guddi mairie sañ ci def déguerpissement te jaarale ko ci yoon. Ñoom ñi fa nekk ñëpp, ils ont tous reçu leur sommation à plusieurs reprises. Ñu may leen délai ba defoon nañ sax déguerpissement ba pare. À notre grande surprise, ci màggal bi, il y a eu l'arrêt des travaux, des chantiers de construction, parce que également mun ñu nekk ci màggal ak ñu Mbàkke di xatee, ñuy engins yi mën a liggéey ak danger yi mu war a mën a poser. Ils ont profité également pour que zone yi nga xam ne dañ leen fa sommé woon ñëwaat implanté fa. Loolu moom moo tax ñu leen aussi loolu moom du ko bàyyi mu jàll. Beneen bi, non seulement du ci, mais cette zone là sera fermée définitivement, parce que arrêt foofu noonu mënut a ànd ak liggéey ba fay def, engins yi ak sécurité des biens et des personnes mënut a ànd ak occupation de cette.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Projet ba noppi na. Projet bi Ousmane Sonko ki ñooñam diggoon Sénégal ngir soppar ñi réew mi ci wàllu koom rawatina, 7 fan ci weeru octobre dinañ ko daal di xamale ak askanu Sénégal. Waaye laata loolu, ëllëg ci alxamis ji, gouvernement bi ci janook taskatu xibaar yi dina ci ñëwaat ci boobu projet. RFM nag am ca pàcc yu bari ne ay xibaar, bokk na ca lu ëpp 18 000 milliards yu cay dem, naka noonu it Ndakaaru ak Jurbel yi ci ëppale, ak it wàllum yeesal ñeel anami wote win ci réew mi. Loolu lépp ñu ànd ci leeral ak Makumba Bey.
Projet bu bees bi, boo ko téyee da nga xam ni moo gën fuuf li waa Pastef wane woon keroog ba ñuy ubbi seen campagne ci coalition Diomaye Président. Diggante 2025 ak 2029, investissement yi, xaalis bi war a dugg, ñi ngi ko natt ci 10 008 milliards yu teg 500. Ñu ni 10 001 500 milliards yi ñi ngi xaar mu jóge ci administration publique, 261 milliards yi ci secteur privé bi, di li PAP bu bees bi nat muy plan d'action bu bees bi. Investissement yooyu nag, 35 % yi ci capital humain lay dem, maanaam njàng meeg paj mi, 33,7 % ñu def ko ci wàllu koom mi, 13 % ci aménagement ak développement durable, 17,7 % ci bonne gouvernance ak liñ séq ak sunu naataangooy Afrique yi. Bu dee ci wàllu secteur yi ba tey, habitat, urbanisme ak aménagement ñoom ñoo ci jiitu, ndax ñoom ñoo jël 13,8 % yi. Transport jël 11 % yi, ñu ciy waajal projet yu mel ni raay bi diggante Ndakaaru ak Tamba, ak beneen projet bu tudd Sea Link war a jaar ci géej gi diggante Ndakaaru ak Praia ca Cap-Vert. Agriculture mi ngi ci 10 %, war a defar ay magasin yu ñuy denc li ñuy bay bu ñoratee ba du yàqu ak ay chambre froide, yokk tracteurs yi ak machines yi, indi itam ay bassin de rétention. Éducation tamit mi ngi ci 10 %, ñu war cee gën a jàppale daara yi, wàññi ci abri provisoire yi di mbaare yi gone yi di jànge, tabax ci ñaari université, Souleymane Niang bu Matam ak Sénégal oriental bu Tamba. Santé mi ngi ci 6,2 %, ñu war cee defar ay ñàkk, tabax ci juróom-ñeenti centre de santé ak 10 laboratoire ci région yi. Eau, environnement, assainissement mi ngi ci 8 %, ñu war cee gën a avancer Grande Muraille Verte, Lac de Guiers bi ñu yóbbu ko Ndakaaru, Kees ak Mbuur, ba pare waa Touba am ndox muñ naan mu doy. Bu dee liy jëm ci région yi nag, Ndakaaru ak Njaareem genn wàll gi ñoom ñoo koy jël. Ndakaaru 36, Njaareem 14, Kees tam 14 lay am, Fatick 3 %, Saint-Louis ak Ziguinchor 2 %, Kédougou moo ci mujj, amul lu mat 1 %. Gouvernement bi nag nee na loolu yépp fas na ko yéene def ba noppi wàññi bor bi nga xamee.
Ne nii fi mu ne nii 73% la ci PIB bi, mu wàcce ko ba 60% 2029. 2029 courant bi day daj fépp réew mi, jóge ci 86% jàll 100%. Ndox mi itam day daj fépp réew mi, jóge ci 97% jàll 100%. Assainissement di ONAS day jóge ci 62% jàll 82% ba tey 2029. Projet bu bees bii nag, fi mu melee ni lu néew doole dëgg mooy li mu ni déwén dinañ am croissance su 9,7% ba pare wàññi déficit budgétaire bi mu doon képp moins 3%. Faaw ñu gis ko soo koo gëm. Suba ci alxames yi wala le 7 octobre, Ousmane Sonko itam dina war a leeral le 7 octobre wala ñeneen ci alxames ji nan lañ def ba jamono ji nga xam ne dañuy jekk-jekk gis 140 millimètres ci genn guddi ak la muy indi ciy jëya, mel ni niñ ko gisee ca Touba, ak li ngay soxla ci xaalis yépp ci wàllu fonds d'adaptation, nan lañ def ba ci boobu jamono bonne gouvernance ak engagement africain ëpp xaalis buñ ciy def, ndax mi ngi ci 17,7% que ci xeex wàllu phénomène naturel yu am doole yooyu, moom mi nga xam ni mi ngi ci 13%.
Jërëjëf Makumba. Ñu leeral ni kon ni nga ko waxee, 7 fan ci weeru octobre, ñoom kilifa yi Sénégal dinañu xamale ak askan wi boobu projet ñu jëmmal ca noppi ca liggéey ba. Ëllëg ci alxamis ji, gouvernement bi dina indi leeral ci réew meek ni nga xamante ni mooy wérgu yaram gi nu ko fekkee, maanaam état des lieux, wàllu koom geek ña fi woon nanu yore woon réew meek fa nu ci toll. Loolu lépp ñu ne dinañ ci indi ay leeral ak it lanu dëgmal nekk coppite ñeel Sénégal. Loolu ci conférence de presse bu gouvernement bi amal ëllëg ci alxamis ji, 10 heures lay doon. Tere gi ñeel yenn ci kilifa ngir ñu di génn Sénégal, ministre éducation ba fi woon Cheikh Oumar Anne moom jàppul ne nguur gi mënees na def lu ni mel jëmee ci moom. Kenn sañu ko tere ndax amul lu nu ko toppee ba fii, ndax ak tere dafa war a jaar ci yoon. Ci weneen wàll it, gis na ni wàllu lenn ci décision yu nguur gi fi ne di jël bëgg a saf askan weeg yeneen, dara war la ko lu may nëbb seen ak cuune, maanaam nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñu déglu ko, monsieur le ministre Cheikh Oumar Anne ak Abdourahmane Diallo.
Il n'y a pas de liste de personnes interdites de sortir.
Amul benn liste bi nga xam ne dafa génn buy interdire ay nit ñu génn réew mi. Man nag, bu ma bëggee génn réew mi, nit mënumaa tere génn réew mi. Kenn moomuma, kenn mënumaa tere génn réew mi. Jour bu ma am envie génn réew mi, dinaa génn réew mi. Lii nag du dara lu dul mbirum coowal politique. Gars yi dañu xam ne defuñu fi dara, loolu moo tax ñu nekk fi di def ay bruit yu bëri, ndax xam nañ ni fu mu toll nii, lépp li nga xam ne waroon nañ ko def, defuñu ko. Donc bu ñu xamee ni dañuy perte ay élection, moo tax ñu commencé di def genre acharnement yi nga xam ne moom lañ nekk def ni. Waaye na leer, kenn mënumaa tere génn réew mi, te amul benn liste bi nga xam ne dafay tere ay nit ñu génn réew mi.
Personne, je le dis, je défie quiconque. Il y a rien, personne n'a rien contre moi.
Monsieur le premier ministre Amadou Ba moom nekkoon ci ndaje démb ak ñu bari ci ay kilifay gox-goxaati Sénégal, ay président conseil administration yu bawoo fu ne ci réew mi. Moom njiital Nouvelle Responsabilité dogu na ci fexe ba dakkal lii di tukki mi ci anam yi dëppul ak yoon ak i loraangeem, gënal nekkinu askanu Sénégal. Profité na ci ndaje mi Amadou Ba ngir sàkku ñu baax na mu gën a gaawee. Lat Diop, Oumar Mbow.
Salle congrès bu King Fahd Palace mënul woon te élu ak militant yu pro Amadou Ba. Salle bi nag feesoon dell ba tax Abdoulaye Mbaye Peex mi yoroon micro central bi di dalal xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci biti. Ay simili rek lañ ci tekk, njiitu Nouvelle Responsabilité di Amadou Ba daal di dugg ci salle bi. Aliou Sall nekk rakk ci njiitu réew bi fi nekkoon di Macky Sall jël liste bi nga xamante ni foofee la élus locaux yi fa teewoon yépp daal di bindu, jugee ci ay région, ay département ak it ay commune Sénégal yu bëri. Ñu bëri ci ñooñe nag jël kaddu di xamle lan moo waral ñu ànd ak Amadou Ba. Ci ñooñe jëloon kaddu nag bokkoon na ci Amy Ndiaye Gniby.
Yaakaar bu rëy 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 lañu am ci yow. Man nag Amy Ndiaye Gniby, xam naa ne jigéen laa, ñàkk naa solo lool, waaye fii ci Sénégal ñi ma xamul bëriwul. Man fulla lay àndeek nit, fayda, ngor ak dëggu.
Ci noonu nag la Amadou Ba daal di xamle ne buñ ko falee mu daal di jiite réew mi jaarale ko ci élection législative yi ñu jublu, lii la bëgg a def ci Sénégal.
Les disparus en mer sont une douleur collective, un échec que nous devons transformer en action. Nous avons la responsabilité de bâtir un pays où chacun peut rêver et réussir sans avoir à chercher des horizons incertains ailleurs.
Ay ministre yu bëri ci jamonoy Macky Sall teewoo nañ itam réunion diggante Amadou Ba ak élus locaux yi. Waaye nag Lat Diop mi nga xamante ni jamono ji dafa nekk ci loxo yoon, moom tam daal dinañu laaj ngir ñu bàyyi ko mu génn dellu ci njabootam.
Jërëjëf Seydina Oumar Mbow, ñu koy jaajëfal. Xibaar yi bokk na ca génnuk àddina doyen professeur Amadou Mokhtar Mbow. Démb la xibaar bi tiis boobee jib ci fajar gi, mu tolloon ci 103 at. Moom mi nekkoon di jamono ay yoon ministre fii ci Sénégal, waaye directeur général UNESCO. Ci kanam tuuti bu 10 heures la ñu koy jullee, incha Allah rabbi, ci jumaay Thierno Oumar Foutiyou Tall gi ci Médina, ci corniche bi, ginnaaw suñu denc ko ci Yoff. Ñuy ñaan suñu borom xare ko aljana.
RFM
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Alassane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak wàllu tournoi UFOA bi war a am tey ji. Ci benn waxtu la ñu daal di rek door loolee di demi finale yi. Ñu ni Sierra Leone moo ci jongante ak waa Gambie. Sénégal bu 4 waxtu jotee moo ci nar a jongante ak ñii di waa Guinée Conakry. Solo si nag moom mooy ñaari équipe yi dem final la ñu daal di qualifié ci Coupe d'Afrique bi ñu jagleel gone yi am 20 at. Sénégal moom mooy champion d'Afrique ci googule limu at. Kon bëgg-bëgg bi mooy qualifié ci boobule Coupe d'Afrique ngir mën a défendre titre Sénégal. Loolu kon tey ji si ngoon lay doon. Ñeneen nit ñi yëngu ci wàllu toppatoo tout tànk yi ci wàllu tàggat yaram bi ca Richard Toll nee noonu lu nu bëgg mooy nu gën leen a jox cër, gën leen a fulaal, ndax ay 6000 at mu ne ngir nga tàggat ay 15 gone ak lu ko ëpp. Loola moom ñàkk wekk mënu su koo weesu. Loola moo tax ba Omar Ka di kenn ci ñoom yëkkati kàddu ca finalu ba ñu doon amel ci jagleel ko tout tànk ya, ni kilifa ya foofa nañ leen gën a gestu ngir ñu mën a tàggat ay gone yu mën a teewal wàllu ci fu gën a kawe ci football ci àdduna. Omar Ka ci micro Mamadou Dia.
Ñun suñu problème mooy que ni ñun, est-ce que autorité xam nañu sax ñun existe nañ? Ñun loolu mooy suñu problème. Te képp ku soxla dara, ñun ngay woo. Ku am mobilisation, da ngay naan andi leen école football yi. 7 heures fekk Habib Diallo dàq na ñu ñëpp, ñu génn suñu kër, ñëw taxaw fi ak xale yi. Ba léegi am ñi xam ne yore nañu xale yi seen ndékki, joxuñu leen seen ndékki, dina mot ay 6 mois. Donc c'est un peu difficile, mais ñoom des fois dañuy utiliser, mais en contrepartie ñun tamit dañuy muñ, parce que li ñuy def defaluñ ko autorités yi, mais dañ koy defal pour Waalo. Moo tax parce que xam na ni fii ak quelques années, incha Allah, dinañ am ay professionnels, te bu boobaa ku nekk di nga tiitroo kii Richard Toll la dëkk, Dagana la dëkk wala Ronk la dëkk. Fekk nag ñi nekkoon ci suuf yi liggéey, ñoom ñoo takku woon ba mu dëgër dem ci sans moyen. Mais ba pare, donc ñun ñu ngi fii daal, bu ñu dimbale ñu jël, suñu dimbalewul aussi ñu taqale di taqale rek ba am ñu mel ne Samba Fall muy ñëwee rek encore suñu problème réglé.
Football bi ca bitim réew, nu jàpp nax ni équipe bu Barcelone dina football tey ji ak Getafe. Loolu bu 7 waxtu si ngoon jotee lay nekk. Ci weneen waxtu bi, Gérone ak Rayo Vallecano dinañu amal ay jongante. Si wàllu Ligue Europa, danañu sóobu ci yëf yi. Ñu ni nag Dinamo Kiev ak kii di Lazio Rome daanu amal jongante. Galatasaray moom dina lale ak ñii di waa Salonique PAOK. Manchester United ak FC Twente, Sociedad ak Nice dinañu amal ay jongante. Mu nekk ci xeetu tàggat yaram ak programme bu bees bu waa UEFA taxawal ngir amal yooyu la xeetu jëm si tournoi de l'UFOA bi. La ñuy ci football bi démb ca Espagne, Real daa dina dóor équipe bu Alaves 3 bal si 2, ndax Real moom moo mën a woon 3 bal ci dara, waaye ba mu desee tuuti ci la Alaves dugal ñaari bit. Bu yéexoon ñu daal di dabbu ba égaliser, waaye dafa yéexe, dafa teel a jeex ci waa Real yi. Séville dóor Valladolid 2 bal si 1. Ci Italie moom, équipe bu Cagliari moom moo dóor Cremonese 1-0. Lecce, Sassuolo moo ko dóor 2 bal si dara. Atalanta de Bergame, Como moo ko fekki ba noppi dóor ko 3 bal si 2. Angleterre ñu ngi woon ci seen seizième finale League Cup bi. Chelsea di équipe bu Nicolas Jackson bi dugal ci ay bis ba leen weesu ñaari biir doomu Sénégal ba noppi def passe décisive, ñoom ñoo dóor équipe bu Barrow 5 bal ci dara. Équipe bu Manchester City, champion Angleterre en titre, daal dina dóor équipe bu Watford bu Ismaïla Sarr bi 2 bal si 1. Génn na ci compétition bi, daal dina qualifié ci li topp ci yooyu le jongante muy huitième de finale yi. Age Assane Gueye.
Jërëjëf Malal.
Bari buur na.
Jàmbaar nga de, ni ngay prononcé équipe yooyu yëpp, dale ko yu Italie ak Angleterre ak Espagne ak soo ma ko joxoon xam.
Waaw yow, mais buñ la joxoon wolof bi nga toj ko alaaj.
Jërëjëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Kumba Sanjaan Faye.
Dal leen ak jàmm. Pour la première fois, acteurs culturels yi bëgg a présenter ab liste ci élection législative bu 17 novembre bi di ñëw. Ñoom ñu réuniru ci ab plateforme La Voix des artistes. Li ñu bëgg ci amal liste boobu moom mooy joxaat gëdd aada lépp ñeel enjeu yu rupture laaj. Ñu daje woon ak taskatu xabaar yi ngir présenter seen plateforme. Ndaje mu amoon ca galerie Sawalo Cissé. Adama Diallo doon fondateur plateforme La Voix des artistes, ñu déglu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Dañu xam ni réew mi dafa soppeeku. Donc dañu Bëgg bokk ci Assemblée nationale. Élément culturel yi en général dafa am yoo xam ne du leen ci boole. Donc on a dit nañu demal suñu bopp, xool natt suñu bopp, xool li ñu mën a indi ci réew mi. Li ñu mën a indi ci réew mi bëri na.
Moo tax daal yéen fi mu nekk nii faaw am kenn si yéen koo xam ne moo leen di teewal ci assemblée ba.
Waaw, loolu lañ bëgg, ñaar wala ñett lu ñu am rek.
Tey ji seen tête de liste xamagum ngeen kan lay doon wala?
Xamaguñ ko. Y a un comité d'initiative. Waaw, am na ñu partagé réflexion bi, xalaat bi, mais ci fii ak 2 fan dinañ xam les tête de liste bi, incha Allah.
Léegi yaa ngi ciy wokkoon acteurs culturels yëpp ñu ñëw jàpp ci plateforme boobu.
Plateforme bi mooy yoonu la voix des artistes et des acteurs culturels. Ñoom ñëpp ñu ngi lay waxtaan ak ñoom pour ñëpp jàpp, pour ñu am lim bu baax, pour ñu am caution, pour ñu mën a participer ci yëf yi.
Jërëjëf.
Gàtt na nag. Waaw, mooy course contre la montre.
D'accord.
Ñu wax ci leneen, projection film bi ñu duppee Aline Sitoé Diatta, ñu wax ko amal tey ci àllarba gi bu 19h jotee. Centre culturel régional bu Dakar Blaise Senghor ànd ak Yaska Production ñooy amal boobu lépp projection ci boobee film documentaire ñu ciy wane jaar-jaarub jigéenub Kabrousso boobee nekk ca Casamance di Aline Sitoé Diatta, na mu daal di woon xeex tubaab yi fi nekkoon ak li mu jàppe woon nooteel bi mu doon def askanam, ni ñu ko arrêté yóbbu ko Tumbuktu ba noonee delluwaatul benn yoon ca fa ñu ko jële woon. Fii la ñuy yem tey, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yéenekaay yi ñu xëyandool, ñu bari ci ñoom xëy nañu yenn seen loxo, tëgg seen gémmiñ di jooy kilifa gi fi jóge démb, Amadou Mokhtar Mbow. Bokk ci ñoom L'Observateur mi xëy di ñu wax ne moom Amadou Mokhtar Mbow démb ci talaata ji ci la faatu ci 103 atam. Lu bari ci ay jaar-jaaram, moom mi fi jiite woon jamono UNESCO, mi ngi ci journal bu Groupe Futurs Médias bi. Naka noonu it ay seede yu rafet jóge ci kilifa yu ñu ràññee jëm ci moom professeur Mbow. Bokk na ci seede yu président de la République Bassirou Diomaye Faye, yu président de la République bi fi woon Macky Sall, ay seede yu premier ministre Ousmane Sonko, professeur Penda Mbow, Alioune Tine, professeur Amsatou Sow Sidibé ak yu Mamadou Ndoye, ancien ministre éducation nationale. Soleil national nañu guy gu ñu ràññee woon ci àdduna bi moo nërmeelu démb. Le Quotidien nañu ak dund gu jeex jeexaaleel yu bari mooy Amadou Mokhtar Mbow. Journal L'As gis ne ab siècle d'humanisme lëmm moo tëju démb. Walf Quotidien di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne sunum réew di Sénégal ñàkk na patrimoine mondial am. Sud Quotidien mi ñuy wax ne Amadou Mokhtar Mbow dem na ba faw, mi ngi ñuy fàttali taxawaay bu am solo bi mu taxawee ci UNESCO jamono jim koy jiite ci diggante 1974 jàpp 1987. Baaxee na ñuy taxawaay bu am solo bi mu taxawoon jamono ji suñum réew di Sénégal doon xeexee indépendance am. Journal Bés Bi Le Jour mi ko jàppee nit ku ak dundam am solo te am njariñ, nit ku fi nekk ba jóge fi te bàyyi fi lenn luñ naan num ko mëne. Aw tiis ak i njukkal Source A nee nañu mooy yi Amadou Mokhtar Mbow bàyyi ginnaawam. Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Macky Sall, Aïda Mbodj ak Khalifa Sall, ku ci nekk ci ñoom kilifa yooye li mu seedeel kilifa gi dem, ku ci dem ci xët mu njëkk journal Source A fekk ko fa. Journal Tribune mi xëy di ñu ko tàggee moom it dolli na ci di ñu wax ne hommage bi gën a jekk bi ñu ko mën a defal ginnaaw mooy assise nationale yi mu fi jiite woon ak coono ba mu ca dajoon ak liggéey bu rafet bi mu ci def ba joxe ko assise nationale ak liñ ci tënkee mu di conclusion yi ñu jëfee ko ginnaaw. Moom dem si Yàlla professeur Amadou Mokhtar Mbow, Tribune nee nañu danañu ko jébal boromam tey ji ci àllarba ji ca sëggee ca Yoff. Yoff ba yang-yang ci gàttal Sénégal gi yëpp, L'Observateur nee nañu daanaka fu fi ab maire nekk te bokk ci Benno Bokk Yaakaar jox nga bopp Amadou Ba. Lu toll ci 250 maire jàpp 300 engagé wu nañu ci wet Amadou Ba ngir jàppale ko ci wote législatif yi ñu jëm. Le Témoin nañu fi ñu tollu tembe kay toogaay jeex na, gaa ñi ñoo ngi bu baax a baax ci investiture yi ngir waajal législatif anticipé yi. Fii ci Ndakaaru gis nañu fi Amadou Ba muy peeg ak di pays maire ak président conseil départemental yi ak ñi fare ci gauche bi. Nga dem ci Mbour, journal bi nee nañu donte la woon ca APR lu ca bari woon ne terewul ñoo ngi dundee yaakaar bu baax a baax ci ne dinañ baax la ci législatif yi. Ca Saint-Louis gis nañ fa Mansour Faye muy positionné wu. Nga jógee Saint-Louis ñëw Pikine, ministre Maïmouna Dièye ak maire bi ñoo fa nekk di battre carte gi. Kii di Madiambal Diagne, journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na nu muy demee ñu gis ko ci liste Amadou Ba, ndax moom journaliste bi nangu na loxo bi ko Amadou Ba tàllal. Journaliste beneen mu di Amadou Gaye, Le Public yéen a kay nee nañu ku ko dëgg ci élection législative yi na ko na masa. Adama Gaye engagé wu na, nee na dafay bokk ci wote yi. Mu di ay wote yooyu Walf Quotidien gis na ne ko yóbbu séentu ci ab combat ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak Diomaye Faye di duo bi ñuy wax ci réew mi, Le Public yéen a kay nee nañu ñoo ngi ci kaw Lat Diop. Ci jamono jooje moom Lat Diop aw ñooñam ñoo ngi koy seetaan. Reddition des comptes wala règlement des comptes lu mu ci mën di doon, journal Public nee nañu Lat Diop ma ngay am lante ak yoon. Kii di Amadou Ba, Cheikh Omar Anne ak Aliou Sall mel na ñu ko yëgul. L'Observateur ne ko déet, Amadou Ba kay yëg na ko ba wane ko démb ci ndaje mi mu doon def diggam ak élu locaux yi, ndax bu mu jëlee kàddu ko di wax wane nab soutien jëmee ci Lat Diop.
Job bi waa police def ci agression bi amoon ci HLM, Libération moom la xëyee. Ubbil yéenekaay bi. Agression boobee amoon ci HLM bëccëgu ndara kàmmu, ñu gis ay wuyu yu dogaali nit ak seen moto, nangu xaalis ba mu yoroon, fitnaal ko. Yéenekaay bi nee nañu gannaaw ñi ci jotoon a jàpp, am na ñeneen ñu ca tegaat loxo. Mamadou Diop la ñu gën koo xam ci Papa bu Ndaw, Seydina Mohamed Gueye ñu ko daan wooye Petit Mouxa ci Sédhiou ga ñu dawoon làqatu fa lañ leen fekk jàpp leen. Pape Gorgui Faye mi ne woon seenu receveur, Libération nee nañu moom it jàpp nañu ko. Agression bi, agresseurs yi lu ñu waajal la, ñoo ngi ko planifié ca Grand Yoff. Kili gi ku ca nekk ñu wax la li nga war a def. Cerveau groupe bi, journal bi nee nañu moo ne woon ci biir banque ba doon yero waaj ba mu retiré xaalis ba ba génn, ca la alerté ñeneen ñi, ñoom it ñu topp ko dal ci kawam, nangu sac ba mu defoon xaalis ba. Journal bi nañu bi ñu ko agressé ba séddoo xaalis ba, agresseurs yi ku ci nekk ci ñoom 600 000 nga laal.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 waxtu yeeg RFM. Projet ba noppi na, projet bu PASTEF ngir Sénégal, ngir coppite ñeel réew mi, wàllu koom-koom rawatina boobu référentiel Sénégal 2050. 7 fan ci weeru octobre dinañ ko xamee léegi askan wi. Ëllëg ci alxamis ji nag, ci weneen wàllu, gouvernement bu Sénégal ci conférence de presse bu mu woo taskatu xibaar yëpp fas na yéene wax ci Sénégal nanu fekkee réew mi ak fan ko fas yéene jëmale. RFM lu jëm ci wàllu projet bi nag moom am na ca ay pàcc yu bari ne ay xibaar àndoon nañ ci ak Makumba Bey, daal di noonu lañ ci jukkil as lëf. Bokk na ca lu ëpp 18 junniy milliards yu war a dem ci boobu projet, Dakar ak Njaareem bi ci ëppale, waaye it wàllu yoonal gi nu fas yéene soppar ñi ñeel anami wote win ci Sénégal. Tukki mi ci anam yu dëppul ak yoon, section recherche Saly Portudal teg na loxo ku nu jàpp woon ab complice ki yabaloon gaal ga fële ca Mbuur, ko fa yabee woon wutal si, bëggoon a wutali bitim réew. Gaal ga teeri ci Mamel fii ci Ndakaaru, ab diir ñu fekk ko 30 ci ay néew. 13 août 2024 la woon. Ki nga xamante ne nag la ñu jàppe complice la ñu teg loxo, waaye ndey mbil gi ci boppam ñu ko daa woowee naay moom nee na mes. Boobaak léegi réero diggante commerçant yu marché central Mbacké ak mairie ba ci wàllu déguerpissement di yëkkati ñeel tabaxum ab centre commercial. La gën a yëkkati dënn yee démb nag mooy ab pàcc ci wanag ya fa yu nu toj. Mairie ba nag leeral ne loolee ab erreur la rek ci wàllu machine moo xaw a laas ab lës daal di fell maanaam wanag ya, waaye du woon dañ ko jógtee toj. Lu ci mën di am, chantier yi dina wéy ca it mairie ba xam le na ni yoon ya wutali sax ci yooyu chantier dañu koy fa fatt. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti incha Allah rabi penco gi ak RFM.